Ami internet, bisimila ci kàddu gi. Ndeye Jooja Gueye Bey la Mor Seck moom moo fare ci wàllum xarale gi. Sunu way takk der yi defati nañ liggéey bu am solo niki démb nag foofale ca commissariat d'arrondissement bu Jaxaay, Parcelles Assainies, Niakoulrab, daal dinañu teg loxo benn way samba boy ba 17h jotee. Moom waay sambaay boobu nag ñu jàppee ko li nga xam ne nag moom mooy pédophilie. Ci ba 17h jotee nag, benn ndaw moom moo leen daal di woo ne leen am na koo xam ne nag as mbooloo mu takku rek ñoom ñoo ko topp ngir bëgg ko faat. La tax rek ñu bëggoon ko faat rek muy maanaam da doon sàkku ay xale. Bañ leen waxee lu ni mel nag, sunu way takk der yi daal di koy dem jël ca kanamu enquêteurs yi nag. Ñuy xam ne nag mbir ma mu nga door gannaaw ba nga xamee ne nag moom commerçant boobu nag da doon sàkku ay xale yi nga xam ne nag ay xale yu ndaw lañu, am 7 at jàpp 10 at. Mbir ma nag maanaam benn colocataire am, doomam moom moo daal di wax yaayam ne ko tonton diw nag daf ma doon jéem a sàkku, mu daan sàkku ngir ma daal di summi samay yëre yi nga xam ne moom laa jiital. Ba ma bañee nag, mu daal di ne naa génn ca néeg ba. Waaye nag ba ma génnee, am na yeneeni xale yoo xam ne ñu nga desandi ca biir. Ba mu déggee lool nag, way juru kenn ca ñoom daal di dem saytu lu ni mel. Ba mu demee nag, fekk doomam nag nekk ca tànku waaja. Waaja nag daal di xam ne nag da doon fo ak moom. Gannaaw loolu nag, sunu way takk der yi bañ ko laajee, moom nag dafa miim lu ni mel. Waaye nag gannaaw examen yi nga xam ne nag defal nañ ko, mu mel ne nag la ñu doon tuumaal yépp rek moom moo ko def, ndax nag moom na mu doon sàkkoo xale yi, maanaam daf leen doon proposer ay jouet. Bu ñu defee lanu mel ba pare nag itam, ngir xale yi bañ a wax, la mu leen di jox rek mooy ak koppar. Genn xale yi nag, donte sax mim na moom waa ji ne lu ñu mel amut, xale yi nag daal di wax lu ni mel ne moom maanaam kër ga na mu bindoo. Way takk der yi bañ fa demee nag, lañ fa nemmeeku mooy maanaam ay matelas yoo xam ne daf ko superposé, écran plat ba nekk ca bunt ba, maanaam la xale yi waxoon lépp rek noonu la ñu daal di fekkee. Moom waa jooju nag, fi mu toll nii jàpp nañ ko, placé ko en garde à vue pour détournement de mineur, acte contre nature, pédophilie ak li nga xam ne nag moom mooy wàllum viol. Leneen ci biir xibaar yi, commissariat central bu Kaolack itam daal di nañu jàpp benn waay, moom itam ñu jàppee ko wàllum viol ak daal di ëmbal koo xam ne nag am na 16 at, maanaam ab mineur la. Mbir ma nag am foofale ca commissariat central bu Kaolack. Gannaaw ba nga xamee ne nag déglu nañ ko, moom woy juru ki nga xam ne moom la ñu daal di sàkku, mu ngay xam ne nag commerçant boobu nag la mu def rek mooy maanaam dafa doon chantage doomam, ndax nag confiance bi nga xam ne moom moo woy juru ku jigéen ki nag amoon na ko ci waa joojule. Moom sax nag indice yi nga xam ne nag def nañ ko, maanaam ba ñu sàkku, ba ñu saytoo la nga xam ne moom la sunu enquêteurs yi daal di def, maanaam danoo nemmee ku ne xale bu jigéen boobu nag dafa wan lor. Moom waa ji nag fi mu toll nii teg nañ ko loxo, daal di koy li ñu gàll ci ndoddam mooy maanaam détournement de mineur ak li nga xam ne nag moom mooy wàllum viol. Mbirum Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé, arrestation yi mu ngay gëyin di yokk. 82 arrestation lañu daal di nemmeeku gannaaw ba ñu ubbee seen dossier ca février ba léegi. Arrestation yi gën a bëri nag mu ngi am ci mbirum moom célébrité bii di Pape Cheikh Diallo. Gannaaw ban ko jàppee nag, ay figure yu bëri nag itam daal di nañ leen teg loxo, ñu toll ci 40 jàpp 39. Foofale ca Kër Massar lañ leen daal di tege loxo. Ca ñooñu nag ñu nemmeeku ci ki nga xam ne moom mooy woykat boobu wala tiktoker bu siiw boobu re di Zal Mbaye, Abdou Diop di Dabakh ak tailleur boobule di Mansour Balde. Ñeneen ñaari nit itam ñu jàppoon leen ci diggante Thiès ak Dakar. Gannaaw loolu nag ñu tegoon leen loxo foofale ca Pikine Guédiawaye. Ñoom nag lañ leen a jàppee muy maanaam daal di wàll jàngoro gii di sida ci li nga xam ne nag moom mooy loo tey ak li nga xam ne moom mooy blanchiment de capitaux ak lii di trafic de drogue.
Ñeneen ñaar ñi nga xam ne itam jàpp nañ leen, ñu jàpp leen diggante Thiès ak fi nga xam ne rek moom mooy Dakar, ñu daal di leen jébbal tribunal bu Pikine Guédiawaye. Mbirum Ouzin Keita itam, 15 nit daal di nañ leen placé sous mandat de dépôt, muy yeneen i procédure yoo xam ne nag ubbi woon nañ ko gannaaw bi nga xamee nag jàpp nañu woykat boobule di Ouzin Keita, Ousseynou Keita, ñu gën koo xam ci Ouzin Keita. Moom nag ñu fekkoon ko ci benn appartement, moom ak yeneeni nit. Ki nga xam ne nag moom mooy doyen des juges nag di xam ne nag lu toll ci 10 mandat de dépôt daal di nañ koy noté, mbir moo xam ne rek mu ngi soxal Ouzin Keita ak ñeneen. Dossier ki nga xam ne rek moom mooy français bii di Pierre Robé nekk na itam loo xam ne nemmeeku nañ ci moom. Pierre Robé nekk doomu réew ma France, nga xam ne nag mbir mi daanaka moom moo ko waral, ndax nag da doon tàggat ay xale ci lu jëm ci wàllum sexe. Ñoom ñooñu nag li ñu teg seen ko ndodd mi, maanaam bàkkaar yi ñu leen gàll rek, bokk na ci association de malfaiteurs, traite d'êtres humains en bande organisée, li nga xam ne itam moom mooy proxénétisme bokk na ci, wàllum transmission volontaire VIH sida, maanaam wàllub sida ci loo xam ne yaa ko tey, viol ci ñi nga xam ne nag ay xale lañu, maanaam ay mineur ñu amagul 18 at. Wàllum pédophilie itam bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne gàll nañ ko ci seen ndodd, acte contre nature ak détention ak usage li nga xam ne rek moom mooy drogue. Ismaïla Diallo di ab xale boo xam ne nag lu mu am ay atam tolloogut ci 30, maanaam mu ngi am lu toll ci 24 at. Jamono ji ñuy waxee ak yéen mën nañ koo daan li nga xam ne rek moom mooy 20 atu kaso. Atte baa nga amoon niki démb foofale ca chambre criminelle bu Dakar. Bu nu sukkandikoo ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo fësal bi lépp xibaar, mbir maa nga dooroon ci atum 2021 foofale ca quartier Guy Mouride. Quartier Guy Mouride nag nekk foofale ca Tëngéej, ñu koy toppee rek ne dafa violé benn xale boo xam ne nag dafa am 19 at, maanaam dañ ko faa bett nag muy des lu ni mel. Moom Ismaïla Diallo nag du ne guléet muy def lu ni mel, ndax nag ci atum 2019 mësoon nañ koo teg loxo ci wàllum viol, ba tax nag ñu daanoon ko 6 atu 6 weeru kaso, moom Ismaïla Diallo. Gannaaw ba mu génnee nag mu defaat lu ni mel ci atum 2021. Gannaaw ba nga xamee nag jàpp nañ ko niki 16 ci weeru sulet atum 2021, ñi nga xam ne ñoo doon romb nag ñoom ñoo ko bettoon. Bañ ko jàppee nag, ki nga xam ne moom mooy way juru ki nga xam ne moom la doon violé di M Kan, moom nag moom moo déposé woon ab plainte foofale ca commissariat bu Guy Mouride. Gannaaw ca ba mu taxawee ci kanamu sunu enquêteurs yi, moom Ismaïla Diallo dafa daal di weddi li nga xam ne moom la ñu dafa xamle ni moom moo def lu ni mel. Ca kanamu enquêteurs yi nag dafa xamle woon ne liñ koy toppee lépp nag moom moo ko def. Muy xamle nag lu mu tàmm la, maanaam munu ko bàyyi. Waaye nag ba mu ñëwee nag ci kanamu tribunal ba nag, moom la mu waxoon lépp rek, moom Ismaïla Diallo daf ko daal di weddi furaas daal di xëddeem, di xam ne nag lañ koy toppee lépp rek defu ca. Procureur nag la muy sàkku ci moom mooy ñu daal di koy daan 20 atu kaso. Délibéré bi nag ñu ngi koy xaarandi niki 14 ci weeru avril atum 2026 wii nu nekk. Professeur Moussa Seydi ak jàngalekat, benn pa jàngalekat, fi mu toll nii seeni mbir mu ngi ci kanamu yoon. Moom professeur Moussa Seydi nag fi mu toll nii rek la muy sàkku rek mooy ñu daal di koy jox ak ndàmpaay gu toll ci 300 millions ci sunuy koppar, ndax benn ku jigéen nag moom moo daal di yëkkati woon ay kàddu gannaaw génn ko àdduna ki nga xam ne moom mooy belle-mère am, maanaam gorom bu jigéen. La muy waxoon rek moom mooy service su professeur Moussa Seydi, maanaam danoo seetaan ki nga xam ne nag moom mooy gorom bu jigéen ba tax nag mu daal di ñàkk bakkanam. Moom professeur Moussa Seydi nag daal di porté woon a plainte li nga xam ne rek moom mooy diffamation, ndax nag jàpp na ni kàddu yi nga xam ne rek Ku jigéen kooku de nga xam ne enseignante la yëkkati na ko, mën na am ay njeexital ci li nga xam ne moom mooy carrière am. Ca noonu nag moom ku jigéen ki ba mu ñëwee ca kanamu enquêteur yeeg ki nga xam ne rek moom mooy procureur, dafa daal di jéggalu, ndax nag mu ngay xam ne nag kàddu yooyu mu yëkkati dafa juum, daf ko wax rek ngir bëggoon a indi moom itam ay leeral ci faatu ki nga xam ne rek moom mooy gorom. Waaye nag ay excuse yi mu mel ne nag fi mu toll ni ki nga xam ne moom mooy professeur Moussa Seydi dégg ko, la mu bëgg rek mooy ñu daal di koy fay ko ndàmpaay gu toll ci 300 millions ci sunuy koppar. Imam Al Amin Dramé daal di nañ koy placé en garde à vue foofale ci section recherche bu gendarmerie nationale. Moom Imam Al Amin Dramé nga xam ne nag nemmeeku nañu ay kàddoom muy wax ci lu jëm ci wàllub parti bii di Pastef les Patriotes, gannaaw kàddu ya nga xam ne nag yëkkati woon na ko, nga xam ne nag daf doon woo ndaw ñi ngir ñu daal di sacrifier, di xam ne nag bu jaree sax nag ñu ubbi ab liste, di xam ne nag képp koo xam ne projet bi jaral na la wala sax nga bëgg a protéger ki nga xam ne mooy porter seen ab projet di Ousmane Sonko, mën ngaa bind sa tur, di xam ne nag dee sax mën nga koo def. Loolu tax nag sunu way takk der yi daal di koy teg loxo jamono ji ñuy waxee ak yéen. Moom Imam Al Amin Dramé daal di nañ koy placer en garde à vue. Dugg foofale ca réewum Chili dina nekk loo xam ne dina jafe lool ci migrants yi. Sama du samay kàddu, kàddu ko ki nga xam ne rek moom mooy José Antonio Kast. Moom José Antonio Kast di ab avocat ultra conservateur, gannaaw ba nga xamee nag tabb nañ ko mu jiite réewum Chili ci niki démb. Moom nag ci kanamu askanu Chili muy xam ne nag slogan bi nga xam ne moom la doon battre campagne nekkut ab slogan kese, muy maanaam gouvernement d'urgence, muy xam ne lu mu fas yéene dëggal la, ndax nag lii di barrière physique yi danañ ko daal di construire, maanaam li nga xam ne moom mooy dugg geek génn gi ci réewum Chili dana nekk loo xam ne nag danañ ko daal di xoolaat bu baax a baax. Moom ki nga xam ne moom mooy José Antonio Kast muy xam ne nag dana daal di def kénta lay kattanam ngir xeex li nga xam ne moom mooy délinquance ak li nga xam ne moom mooy immigration irrégulière, maanaam dem foofale ca réewum Chili ci lu jaarut yoon. Ñu dem ba fa nga xam ne moom mooy États-Unis d'Amérique, kaddu ko Donald Trump. Moom Donald Trump mu ngay dalal xelu askan way yeewoo foofale ca États-Unis d'Amérique ci guerre bi nga xam ne moom moo am foofale ca Moyen-Orient. Moom Donald Trump ci fan yi ñu génn nag mu doon xamle ne guerre ba mu ngay jëm ci jeex, waaye nag niki démb muy xam ne nag guerre bi jeex na, maanaam njiitum réew ma Amérique, donte sax nag bombardement yi ñu ngi koy déggandi ba léegi, moom mu ngay dalal xelu askan wi, waaye nag itam di dalal xelu ñi nga xam ne ñoom ñooy marché financier bi ak ñi nga xam ne ñoom la bëgg ñu daal di koy woteel, di xam ne nag guerre bi jeex na, gagné nañu li nga xam ne nag moom mooy réewum Iran. Ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi nag la ñuy naqarlu wala la ñuy tiit rek mooy maanaam ñu bañ a dund li nga xam ne moom la Irak dund wala Afghanistan, bu nu sukkandikoo ca ña nga xam ne nag ñoom ñoo nekk foofale ca Washington. Daal di jeexalee ak xibaaru tàggat yaram. Real Madrid niki démb nag daal dina wulli wulli yu métti ki nga xam ne rek moom mooy Manchester City, ñetti bal la ko daal di dugal ci dara. Ki nga xam ne nag moom mooy Federico Valverde moom moo dugal ñetti bal yooyu yëpp rek, mu nekk match boo xam ne nag match bu rëy la. Moom Real Madrid nag ñu daal di dóor waa City ci li nga xam ne moom mooy huitième de finale. Gone yu ki nga xam ne moom mooy Pep Guardiola nag fi mu toll nii ñuy waajalaat seen bopp bu baax, ndax faaw ñu defaruwaat ci ayu bés gii di ñëw ngir ñu mën a am ndam ñoom Manchester City. Mbokk yi, fii la ñuy daal di yëkkatee jotaay bi, ñu jox leen dig daje ëllëg incha Allah.